Sëñ Tuubaa ni ko xamal laa bëgg ne foofu. Mu ne ko képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, waxul murit de, waxul leneen, dañ képp koy wax ashhadu an laa ilaha illallah, di wax wa anna Muhammad rasulullah. Sëñ Tuubaa ni ko lii laa bëgg nga defal ma ko. Suñu borom ni ko loolu mu ne ko damaa bëgg bu taxawee sa kanam war na ji na nga ko musal ci lépp lu mas a def. Ñu ne ko lu topp? Mu ne waa en fii na nga ko jéggal ay bakkaaram, wala topp bii na nga ko ñeewante, ndax yow koo attewul ci sa yërmaane di nga ko duma. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko wala tuwaaxizhum bi kusri zanbi, bu leen di topp nag ci seen bëri waayu bàkkaar, ndax nit dafa dëng. Sëñ Tuubaa ni ko bu leen topp seen bëri waayu bàkkaar. Mu ne ko lan? Mu ne ko lu tax ma topp seen bëri waayu bàkkaar? Ndax man ma bind leen, bind leen nga xam nekkul dara, ma bind leen ñoom ñëpp, bàyyi leen ci àdduna, ñu may jaam, ñu war maa jaam, ñu ne fay taxawal, kon na may topp. Sëñ Tuubaa ni ko déedéet, suñu borom mu def loolu. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin. Mu ne ko ñoom ne buñ la moyee, defuñu loo xamante ni dañ koo tey, waaye ngir càggante la. Mu ne ko fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin, ni ko càggante de moo tax mu ñoom ñu moy la, waaye nag lam yushriku bika ahad, ndax gëm naa ne yow ñoom kenn du ci bokkaale, ndax suñu borom ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Nee na maa jéggale bàkkaar yëpp, waaye bokkaale moo ko baale. Suñu borom nag, Sëñ Tuubaa ne ko ñoom de buñ la moyee mooy ñu leen ngi dara, waaye ñoom dan la danoo juum, waaye duñ la bokkaale. Mu ne ko lan? Abdaanuhum la taqdiru ala balaika da'fin yasar qulubuhum laysat tamil abada ila siwaka hauna summa gada. Mu ne ko ëllëg li ma bëgg yow suñu borom, li nga bëgg leen kese la, mooy ñoom seen cër yi, ñoom bëgg na laa jaam, waaye seen cër yi ñoo at mu jaam mooy tax. Xanaa kon kooku moo ko rek. Loolu la ñaanal bépp jullit. Ñu ni ko lan? Suñu borom ay noonu, Sëñ Tuubaa ay noonu tooñ ko, génn ko réew, yóbbu ko ci tubaab bi lu mat.